Ñun département Mbacké la ñu nekk fii ci Touba, ak xar kanam yii ku leen gis xam ne ñii ñooy waa Madab dëgg-dëgg, ndax xar kanam yii ku leen gis xam ne ñii ñu doon engagé wu di wàcc. Du ma ne ñeneen engagé wuñ, ah kay am nañu engagé, waaye nag dafa am lu ñuy wax tamarrut, mooy koo xam ne da nga nekk ci kuréel, kuréel ga am lu mu tënk ne ñun kat nii la ñuy doxee, am ñu ca génn doxee weneen doxin. Loolu bu amee dañuy taxaw totalement jaar fañ jaaroon, leeral ne kuréelu Modab bu Touba wax jooju ñooñu waxoon engagé wu leen, mosuñu ko wax tey, mosuñu ko wax suba. Li ñu gëm mooy état bu Sénégal mi ngi ci ak daara, te lépp loo xam ne war na ko ak daara dana ko def incha Allah, parce que ñun loolu lañ xam. Xëy na njuumte mën naa am, man dama gëm ne ñoom dañoo amul information, parce que xëy na bu ñu xamoon ne Khadim Balla Dior Touba la dëkk, duñ génne Khadim Balla Dior dëkkul Touba.
Suñu nee ay billet Màkka génn na, te loolu leeral nga war naa am, mooy juróomi billet la woon yoo xam ne daan ko wax mu leer. Ñun juróomi billet yi, bureau président, son excellence président Diomaye Faye moo woo Cheikh Omar Bamba Diop, donc am na juróomi billet yu génn. Juróomi billet yooyu nag jox nañ leen ko yenn waa bureau national. Waaye waa bureau national gis ne ñun kat nekku xeex bi nekkul ne ñun ñoo ci nekkoon, waaye am na ñeneen ñoo xam ne ñu ci coordination yi ci suuf, war nañ leen a jàppale. Ñu ne nañ ci jël ñaari billet yoo xam ne dañ koy wàcce ci coordinateur yi, képp koo xam ne mas ngaa dem Màkk nag bokkoo ci. Kon sax ñi nga xam dañuy wax fekkete woon xam na ni état doxe, coordinateur la concerné mbir moom. Bi loolu amee ñu tànn ñoo xam ne it maanaam jàmbaar lañ ci Modab, ku xamul rek may wax ni ko sëñ Abdoulaye yàqu noxee.